Ñuy kii jamonoy esclave. Bu fekkee dafa am benn esclave boo xam ne mi ngi nekk ci plantation yi. Bii nekk ca waaw bii di gor matt wala di defar ñax mi wala yooyu, day ñaq saa su nekk, moom du am benn lien ak maître bi. Léegi nag bu dee ki nekk ci kër gi nga xam ne dafa nekk ci palais bi, moom ma nga fa, bu gaa yi deselee lekk gu neex ki jox ko mu lekk. Bu nekkee maître bu xaw a baax sax, mën na ne ko kaa ñu bokk lekk. Wala yenn saa yi sax buñ li ñuy tuuri ñamu mbaam sax, mën naa gis ne bu amee ne maître bu soxor sax, même bu dee jël lekk di ko tuur ci ñamu mbaam, moom la koy tuurloo, bu koy tuur day xeewluwaale. Loolu nag benn xeetu privilège la. Am na ci boo xam ne bu parfum bi dal la, bu desalee sàngara jox la nga naan. Kooku nag boo xëyoon tey ngeen di daje 15 jours yu nekk, mooy esclave yëpp di daje, su ngeen tegee pexe pour nu ngeen di rëccee, boo tut moom bu ko déggee day dem wax ko maître, parce que jàpp moom même bu ñu leen xëyoon bàyyi leen sax, kële moom dana am liggéey. Waaye moom du am liggéey. Moo tax maas ak Macky Sall gi nag noonu lañ mel. Loolu dafa am beneen bi nag muy Macron, lu tax mu def loolu? Lu tax mu ne dafa invité nangam? Ay tappale yu Macron def la, maanaam Sonko lay waxal.
Sonko lay waxal.
Waaw, fi ne nii boo xoolee tandem bi Diomaye Sonko, dafa day def effet, parce que président Diomaye mi ngi def dëkki Afrique yépp. Lan moo tax nga naan eurobond ba ñu jiy lebal te mënoo wax Afrique? Afrique tey buñ daje woon ñoom ñëpp lebandoo, Nigéria, Ghana, Ghana soxlaat sax leb, mais buñ daje woon Ghana bokk ci leb bi ak Afrique du Sud ak yooyu yëpp ñu bokk ci leb bi, ñoom soxlawuñ xaalis bi, mais danañ mën a dimbale dëkk bu mel ni Burkina. Contrairement ak ci loolu Afrique mënoon na ko am, mais ku mel ni Houphouët-Boigny moo ñu ko yàqaloon, avec tout le respect bu ñu leen amal ñoom suñu père yooyu. Mu ne woon Côte d'Ivoire ne peut pas être le vase laitier de l'Afrique. Pourtant bu ko nekkoon tey daf koy jariñ jariñu ñun ñëpp. Du yow da nga cee génn rek, Yàlla may la infrastructure yi France def Côte d'Ivoire, def ko Sénégal, def ko ci beneen dëkk, mais waroo jàpp loolu rek privilège boobu ba yow doo dimbale sa ñeneen ñi, doo leen suqale. Pour man États-Unis d'Afrique ñoo ko yàq, ku mel ni Houphouët-Boigny bokk na ci lu xalaat bu ñaaw boobu mu amoon. Kon tey su fekkee Afrique booloo nañ, te loolu moom la président Diomaye nekk di def, ku dem Nigéria ak Ghana ñu ne la li yaa ci mën a dox, nga xam ne yow vite fait lay nekk. Soo waxanteeg les états du Sahel, buñ d'accord mën ngeen a dajendoo di lebandoo. Te boo dajee, xam nga Sénégal bu fekkoon tey dafa isolé wu, France d'accord ak Mali, d'accord ak Niger, suñu amee benn Ousmane Sonko wala benn président Diomaye, bu ñu bëggee liggéey Sénégal, France mën na leen a yàqal. Mais tey day jafe trop pour France yàqal ko. Ñun ñoo nekk position de fort. Léegi nag bu tegee foofu Macky Sall nee na yee yaay daf ñuy naqaral yee te jëfam jooju mënta weesu merum gunóor. Merum gunóor mënta weesu wokki sàkket, mënul leneen lu dul wokki sàkket. Lan la gunóor di def? Bu dof dofloo nag ba dajeeg mbëtt, da koy def wenn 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 voyage.
Mais ça, nan nga mën jàngate aussi collectif bi nga xam ne ñu ngi duppee seen bopp collectif des victimes de Macky Sall, di sàkku rek ñu lancé benn mandat d'arrêt international contre ki nga xamante
Non, bien sûr am nañ ci droit, mais même bu ma doon moo ñoom it nañ xam ne liñ bëgg, le régime actuel ñoo leen ko gën a bëgg, parce que li leen dal, ni mu leen dalee noonu la dalee président Diomaye te da ko naqari. Noonu la dalee président, noonu la dalee premier ministre, daf ko naqari, noonu la ñu dalee daf ñu naqari. Xaj naa ñoom dañuy bëgg bañ gaa yi may waa ji jàmm, mais xoolal laisse mouton pisser, du noonu ngeen koy wax. Tabaski viendra, ba leen ko foofu muy dof doflu rek di wëri kii di dem kii, xamul ne état yi amuñu xarit, intérêt lañ am. France tey mënut a dox sans Afrique. Xam nga bu ñu demee ba doomu Italie wax ko, dem ba mbir mi di leen naqare, parce que loolu tamit dafa doy waar quoi. France yow tëj say bunt, nit ñi ngay piller seen ay ressources, bu ñu duggee sa dëkk nga leen kii. Yow boo duggee Italie dañ lay toppatoo. Espagne dañ lay toppatoo. Buñ paree yow boo waaye boo rëccee Espagne ba dugg France ñu ne tey nga dee. Mais ñu dem a dem ba Europe ñoom xool ne lii France dëgg la, mais France mi ngi leen di sonal, parce que moom Afrique yëpp moo koy jariñoo ba pare te tëj na ay kiyam ba kenn du fa jaar. Te ñoom chaque fois ci seeni buntu lay kii, ñu commencé cee xalaat, ñu ne France tey cinquième puissance bi mu jël en Europe, bu ko Afrique bàyyee mu dem 35e. Mais xoolal loolu, 35e, cinquième ba 35e, te mën na koo yee kii. Lan moo tax Iran ñoom moom Niger loo war a jënde kii bi 100 000 francs di ko jënde 4 000? Yow sa dëkk di leer, Niger na kumus. Mais léegi kon suñu dajee, comme ni ko Tiken Jah Fakoly waxee, ça va faire mal. Kan lay faire mal? Ci France. Loolu mooy wax ji. Kon tey waa ji fu mu jaar dana nekk nit day dof dof te gis nga moom mi ngi yaakaar ne Waxuma la moom, waaye Attal mi mu bëgg a samp sax, boo tuut Attal yuuxu dana jub fuñ ko foogewu. Man dama gis na Mélenchon su defee liggéey bu tuuti bi ci war, day jël France. Parce que buñ fexee ba mu xam ne maanaam amul beneen nit bu mën a wax ak France Afrique bii bu dul bu ci gën a jekk Mélenchon, mooy français yi dañuy conscient, dañ ko koy dem jox, parce que ñoom duñ xaru, parce que xam nañ ne keneen ku dul Mélenchon tey moo gën a apte pour wax ak Sénégal. Te Sénégal yegg na foo xam ne président Diomaye dafa nekk ci ascendant, bokkut ak moom, gars yi di ko jox bopp. Yow nekk modèle, ñu ngi lay wax ne la Mauritanie gii bu ñu demee ba nit di ko roy ci loolu. Mais loolu ça France la ko gën a xam. Macron day nekk nit par force. Xam nga loolu ko waa ji doon taxé, cet imbécile de Macron. Maanaam français bi di wax ne maanaam moom moo def li mu def, dem di tijjil Afrique, goney Afrique, te moom jàppoon te dafa arrogant quoi. Au lieu mu toogoon ak même président yi ko doon defal caay-caay sax, au lieu mu respecté leen tuuti, jox leen, sagal leen, mais de dafa def benn kii ne léegi booy africain yi taxaw di bañ, ñoom lay kii def ko, waaye foofu la yàqoo. Affaire bi nii mu neex ko mu naqari, mooy pare na.
Pare na.
Heureusement pour moom nag bi mu amee deuxième mandat, mais lii bu fekkoon jamono yi bu fekkoon muy wuti deuxième mandat du ko am.
Day waaye ah, mais ñoom seen élection déjà léegi léegi bu ñëw. Mais ça, balaa ma lay libéré, nan nga mën jàngatee kàddu yi nga xam ne Alioune Tine yëkkati na ko jëmale ko si nomination yi, di wax naan ay boo moytuwul un état pastefien na ni am?
Non, lu mag def dee bu dekkee ba ko bu dee mu doon tey du ko defaat. Te mi ngi ko wax ba pare di defaraati kàddoom, te li mu doon wax li ngeen yaakaar loolu dong la waxoon, mooy de état agressif à état Pastef. Mais mënoon na ne à l'état pacification rek daal di dugg ci histoire. Xam nga problème bi mooy booy kaas da ngay kaas lu ko jar. Da ngay bàyyi ba mu jot, surtout nga doon kilifa. Da ngay bàyyi ba kii comportement bi Alioune Tine am ak ñoom Moundiaye Cissé ak ay ñoom Birahim Seck, boobu la war a am. État bu nekkee di defi jéego, boo nekkee société civile da ngay teg wane ne d'accord nga. Su demee mooy tax bu xëyee ba bëgg a jalgati, boo nee déet ñu ne ah kii de bu waxee ñëpp war nañ koo dégg. Parce que dafa resté fi mu resté. Mais boo ñëwee ba naan Diomaye dafa ameel bor Ousmane Sonko, mais dëggantaan ñun ñoo la ko gën a xam. Président Diomaye moo la ko gën a xam, te ni mu yoreelee bor Ousmane Sonko noonu la ko Sénégal moom mu daa yoreel bor Ousmane Sonko. Moom Alioune Tine moomu da koo yoreel parce que li Ousmane ñeme woon ñemewu ko, te moom moo gën a libre, ñëpp xam nañ ko sur le plan international. Te mujj na pewut moom bi Macky Sall di toroxal di ñi mi ngi fii, defu ci lim ci waroon a def en tout cas. Li mu man, li mu capable moom def ko, defu ko. Te ci su Wàdd fii la ko sonal lu ne mu kii ko jël nit ñi di dem ak nit ñi ci marché yi di taxaw. Man naa ko comprendre, gën na âgé wala dara. Mais même li mu doon wax Abdoulaye Wade tey, ñëpp xam nañ ne Abdoulaye Wade amoon na pour defoon troisième candidature. Malgré loolu ñoom dañ doon wax naan loolu du yoon. Xam nga nit boo koy xeex da nga koy xeex ci dëgg. Macky Sall mi ko amul droit def ko nag, bi mu ko waree def fii la nekk di layam layami. Loolu mooy dëgg. Nañuy dox ci dëgg. Loolu moo di njub. Ousmane Sonko jamono yi boo waxee daal ne Pastef, nga jël parti Pastef, ñetti poste yi njëkk a joxe, mais benn bi doo ngoy Pastef yi président Diomaye njëkk a tabb, benn bi mooy Pastef, mooy président Sonko, mooy premier ministre Sonko. Bi ci des kan la? Directeur cabinet kan la? Mary Teuw bokkul Pastef. Secrétaire à la présidence kan la? Ci ancien régime bi la nekkoon. Kon xooluñu ñoom li yëg li gouvernement bi nga njëkk a indi. Soo ma doon wàññil bu Pastef, bu ci poids Pastef matee 10 wala 12 ca la yam. Te benn poste souverain lañ am muy Yacine Fall. Ministre forces armées kan moo ko nekkoon? APR. Omar Youm fan la bokk? Du APR. Ministre forces armées nga jël ko, jël fa koo xam ne nii général Birame Diop. Du moom lañ fa teg. Est-ce que Pastef la? Déedéet. Ministre de la justice kan moo ko nekkoon?
Aïssata Tall Sall.
Aïssata Tall Sall. Avant boobu Sidiki Kaba. Tey kiñ ko jox, xam nga Aïssata Tall Sall sax mën nañu wax oser l'avenir, daanaka mooy loolu. Mais kiñ ko jox kan la? Ousmane Diagne. Ñëpp ko xam ci maandu, kenn yëpp ko ci moom boppam, kooku lañ ko jox. Kan lañ jox intérieur? Jean Baptiste Tine. Ku ko doonoon? Antoine Félix Diome. Daanaka tappale caay-caay gi am ci Sénégal yëpp moo ko jiite. Kon problème loolu bu amee en tant que société civile, mais boo xoolee ci loolu xëy di wax lii ngay wax nii, mais da ngay tappale, tappale baaxut. Beneen bi nag maa ngi tëjee foofu. Ndengleer du jàll.
Ndengleer du jàll.
Saa wolof nee na. Ndengleer du jàll.
Lu bëgg wax foofu?
Waxin la.
Waxin la, dootu ko tojal lu mën a comprendre.
Non, mbir la da bu jotee danañ wax. Xam nga suñu borom daf ma dugal foo xam ne daa am dil bu naroon a am. Man bu ma jàllee ba pare, am na ku naroon a ñëw. Ñun buñ jàllee, ñun ñu doon dox lañ ñu bëggoon a doxloo. Am na ku naroon a ñëw. Babacar Ndingler du jàll. Xam nga ñun lan la ñuy œuvrer? Que muy naar bu fa am 600 hectares ak Babacar Ngom bu fa am 300 hectares. Bay suuf jarut moom. Dañ la ko defal bàyyi boo xam ne wala kayit yoo xam ne dana def 25 ans wala 15 ans wala 10 ans, soxla woo nga moom ko, xanaa bayoo rek. Suuf si ñuy jël di ko moom ci àll bi, ña fa nekkoon sët sëtaat di dal seen kaw, ñàkk ko, ñu dal seen kaw. Maire bu saay-saay jël alalu Sénégal di ko jaay comme que tel que Thierno Diagne. Loolu day dakk. Suuf si danañ ko delloo ñi ko moom. Ci ñëpp nag, même jilaax gi nga xamee ne sax pare woon nañ ca jaay, danañ jotaat seen suuf. Ñu yem ceeg ñëpp. Ku fa ñëw nag bëgg a liggéey, nañ la ubbil. Boo soxla woon 1000 hectares, nañ la ko jox. Mais na ci population bi gis seen bopp.
Absolument.
Mais jarul nit di ko moom. Moom ko ba pare, après boo dee sa njaboot séddoo ko, nit ñi perte. Loolu benn la. Beneen bi muy Dangote. Kader Mbacke dafa amoon ci action société. Loolu est-ce que du ma ko téye? Heure bi daa jot.
Non, jotagul.
Voilà.
Àggaleel rek.
Kader Mbacke daf ci amoon ay action 10 %. Defaraat nañ capital ba dolliwaat ko te yëgaluñ ko héritier yi, ay doomam. Bëgg a jaar seen kaw. Dossier boobu na ko état Sénégal lijjanti. Ay doomam a ngi fii te problème bi sax mooy dana tax sax ñu tegaat leen, forcer leen, waaw, ña fay liggéey gën a jotaat seen kii, parce que am nag caay-caay ak jubadi guñ fa def. Danañ ci ñëwaat, dossier boobu danañ ci gën a ñëwaat. Beneen bi it muy ñi doon liggéeyee gardien yi doon gardien case de tout petit. Ñu waroon leen a fay seen payoor googu, ñu leen du payoor, 42 000 francs lañ leen, 500 par mois lañ leen di fay.
42 500.
Ba pare teg ci yore leen 5 ati payoor fayuñ leen, di leen dawloo.
5 At.
Depuis bi fa stress fay nekkee ba néega nii, daaw la ñu jël mosal leen après tabaski, avant tabaski lañ leen waroon jox, mais après tabaski lañ leen ko jox. Te 124 000 lañ leen jox au lieu de 127 000. Di dossier yooyu na bokk ci ñuy lijjanti. Maa ngi jéggalu gars yi nag.
Très important, jërëjëf ça.
Voilà.
Di la jaajëfal lu baax a baax, di la yeewi. Dinañu continuer ba tey ak ki nga xam ne nag moom moo di Mansour ak visite bi nga xam ni Tony Blair defoon na ko fi, ànd ak ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Faye. Daanaka loolu rek jur li nga xam ne nag moo di ay coow, ndax kii di Ousmane Sonko bu nekkee woon si kujje gi, daanaka mosul rafetlu teewaayu ki nga xam ne nag moo di Tony Blair, nekk ex premier ministre bu Grande-Bretagne naka.